Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
À tout moment, xam nga, femme bi teew dafa ëppal. Man dama dégg sax mun naa sama kaw, ma freiné ko.
Freiné.
Waaw, ma réagir daal.
Nga réagir.
Waaw.
Léegi réagir, booy réagir da ngay jàpp ay weenam di ko bës.
Oui, ma wax jo jëlal ko. À tout moment, à tout moment yow mun naa nàmp sa ween.
Non, non. Waaw, baax na, d'accord. Léegi yow léegi femme boobu da nga ko doon conseil wala da ngeen doon def émission wala?
Non, dama ko doon conseil. Waaw.
Da ngeen doon jéem a def émission wala?
Non, non, dama ko doon conseil.
Da nga doon conseil.
Waaw.
Après moom mu tëb sa kaw.
Ma toog si tam si télé bi dama tapage, dama classe.
Après nga réagir.
Ma réagir, waaw.
D'accord. Léegi ñu ñëw ci benn émission boo xamante ni defoon nga ko ak Ndeye Gueye tout récemment. Ndeye, nga yëkkati si benn kàddu parce que Ndeye Gueye dafa la laaj ci sa doom ji nga xamante ni da nga koy nëbb.
Loolu ma si wax.
Mais yow léegi, ah d'accord, loolu doo si wax. Lan moo tax nga ne doo si wax? Parce que yow nee nga ba dem nga ba ne ko doom du sosu bëccëg.
Ay waay, loolu wax jooju du ma ko waxaat.
Lu tax doo si waxaat?
Doom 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 la.
Waaw.
Waaw, ñaana ko daal Yàlla ma Yàlla gudd fan wéeg yaram.
Mais man xam nga la moo ma jaaxal man, yow à chaque fois da ngay bëgg def esprit de dépassement, nga ne yow yenn yi changé nga ko et que yenn yi dépassé nga ko, mais à chaque fois boo toogee da ngay wax ay wax yoo xam ne ay doom du sosu bëccëg, ay doom du lii.
Damaa ne loolu sama maam moom ko waxoon laa wax. Da nga wax dëgg, sama maam moom waxoon loolu, doom du sosu bëccëg, boobu xale laa. Sama maam moom ne kañ ngeen def un un un, ma ne ko bëccëg, mu ne ma doom du sosu bëccëg.
Ah, parce que mu xanaa xale bi jigéen dafa ñëw ci yow ne la man damaa war na lok te yow yaa ma biiral. Sa maam ne la, sa maam laaj la ndax bëccëg, sa maam laaj la ndax guddi la wala bëccëg pour ngeen mën a xam ndax yow la wala du yow. Après nga yow tamit nga ko, mais loolu teguwul.
Loolu lu passé la passé. Xale bi mu ngi si jàmm salaam.
Mais man waxuma ci waxu xale beeg yooyu, mais ci wax ji nga wax, man fan nga ko teg man scientifiquement, wala yow Ouzin da nga nekk médecin wala lan la? Man foofu laa mais
Man de xam nga nekk xale doo dégg. Nga nekk xale xamoo dara. Nga ñaan nga ay kilifa na la lii Allah kilifa ñoom wax na ma doom ji su bëccëg. Xale bu jigéen maa moom ay waay maa moom daal maanaam da ngaa bëgg a dëgg. Maa moom daal bu ma wax toj toj moo tax.
Ah, mais waxal, instant bi yaa ngi nekk def émission, yaa ngi kii instant bi.
Xale maa moom maanaam daal laante woon bëccëg, guddi nañ laante woon guddi, bëccëg nañ laalante waaw.
Ah d'accord, loolu léegi foofu nga ko teg moo tax nga naan ay doom du susu bëccëg, doom du Doo médecin, doo dara.
Mag moom ko wax. Non, mag moom ko wax.
Ah, mag bu la ko waxee, da nga nekk médecin wala da nga Wala da nga bëggoon daw say responsabilité.
Boobu xale laa boobu. Man naa Dama bu amu 13 yu mat.
Yow amoo fukki fa ah léegi te sa xel nekk dem ci loolu, dem sa xel dem ci A ou A. Te yow nga ne xale nga.
Kaay ma ko ñaan, kaay nga xam bu nekkee xale ba may xale avant may def accident damaa boo macha Allah, ku ma gis bëgg ma. Yenn saa nit dina gis bëgg la, mag dina gis bëgg la, na la kaani foo dama bëgg déggu ma tey nga dégg. Nga nekk xale doo xam daa mag mun na ñëw di bëre yow ba foo yow. Am mag ñi, am mag ñoo xam ne ñooy violé nit ñi. Yow doo violé, am mag ñi ñoo lay violé. Xam bu njëkk ba àdduna moom neex, góor mën naa ñëw di violaate, waaye jigéen ñooy violaate, jigéen ñoo lay songu.
Noonu la demee daal.
Waaw, jigéen ñoo lay songu ne la kaay engagé ma, nga engagé ko, teg ko fii, teg ko fii ba ne ko saraax, doo xam fooy dugal, boobu xale nga.
Léegi yow kon Ouzin da nga bëgg wax ni que yow dañ la violé.
Waa jigéen moom violé, waaw.
Léegi yow bañ la yow mais yow viol dafay nekk loo xamante ne nii du la neex, mais yow da yow àndoon nga si. Parce que
Ah non, ma boobu du ma la nëbb, boobu ay 13, 12 laa am.
Pour ata ñaar mooy 12 ans.
Waaw, man damaa teel a yaa Yàlla baal ci damaa teel a xam nga góor day gis baax. Góor xam nga gisee baax, maanaam daal say ci suween day am donj.
Man ne nee naa ko nee na góor day gis ma ne ko
Góor day gis bu baax, sama ci suween dafa commencé am lu donj di métti, ma naan lii lan la, maanaam mooy affaire di métti di métti. Benn jour na ma gént lu neex, ma yuuxu nat na maam maa ngi saw. Ma yaa ngi may fekk yaa ngi ma ne maam maa ngi saw, sa maam na ma lii mooy ji. Sa maam na ma nag, sa maam na ma da ngay fréquenté ay mag di sol ay tubéy mag, moo tax ma mel noonu. Loo xam ne bu nekkee góor ay 17 am. Waaw, ba am 13, 12 laa gis loolu. Moo tax man damaa tere gis baax.
Loolu la poussé, loolu la excité à ce que yow nga dem di sekk ak benn femme.
Waaw.
Parce que li nga gént noonu moom nga neex neex boobu nga doon yëg, moom nga demoon appliqué.
Non, damaa dem répétition, femme bi kooku sama xarit la woon. Aywa, man bu ma dugg privé jàmbul. À tout moment kooku sax mooy loolu. Kooku mu ngi sëy Touba. Waaw.
Kon yow kooku moo la mag su ma la déggee ci.
Kooku ma foog naa kooku mag mag 15 ans nga naan.
Non mais Ouzin, yow amoo koo xam ne magee na la 15 ans, moom ndax naa la ba violé la.
Ndax ma violé ma mooy loolu. Violé ba ma violé na ba man luy saf saw.
Da ngaa mel ne luy saf saw.
Waaw.
Léegi nga saf saw, après nga daal di saw.
Maam daal xam nga tam gént ba ma géntoo moo gën a neex violé bi. Ne violé bi damaa safat saw. Xam nga mujjee saw. Après beneen yoon ma fekk ci waat ko.
Parce que yow affaire loolu da nga ko gént mu neex la nga dem fekk kon yow loo def yaa ko tey parce que à l'âge de 12 ans.
Non non Dama jógee répétition, mu ne ma dama jógee répétition sama limite, mu ne ma kaa ma dàmpal karité si dàmp boobu nag si dama engagé def sama mot de passe ma naaw ñu naawante.
Jàpp sa mot de passe.
Waaw.
Kon daal verrouillé na la nice.
Waaw, macha Allah.
Déverrouillé na la boog nice. Waaw Ouzin, ñu ñëw ci sa jabar bu ñu ne woon sa jabar la muy Barbie. Parce que ba tey ci émission bi nga defoon nag Ndeye Gueye mu ngi siy wax ni que loolu c'était un faux mariage et que mise en scène la woon, dafa amoon benn série. Je ne sais pas quoi casting la et tout ça.
Waaw kooku ma laaj Ma laaj ba lu tax kon série bi ba tey génnagul?
Ah mais genre am na série yoo xamante ni xëy na ba tey ñu ngi koy réaliser, génnagul et tout ça.
Non non, loolu.
Parce que jabar joo xamante ni yow gisoo jabar.
Oui,
Ah, gisoo jabar, déggoo jabar, amul nuit de noces, amul dara, amul dara.
Kay wax nit doomu aadama da ngay am sutura. Man du ma def sama nuit de noces di ko fumer di ko envoyé, ndax loolu nit ku nekk day am privé, nit ku nekk da ngay am loo xam ne da nga koy dund sa biir néeg, sa biir néegu sëy, muy jigéen muy góor, am loo xam ne war kaa wane. Wala ma tey man tëdd sama jabar di wane.
Non mais
ay jot na am na ay vidéo yoo xam ne jot na kaa dugal, maa ne ko mu dindi ko, tëdd si kaw laal contact. Tey am na yoo xam ne dafa vulgaire, dafa dun ay tubaab, ay sénégalais nan ay juddut nan, ndax tey dinañ am doom ëllëg. Loolu dama koy sóoraale, ndax tamit sóoraale tam damay dee ëllëg, da bëgguma tam dee ñama koy ñu wër Ouzin Keita photo yi génn Ouzin Keita ay jabaram mu ngi nangam. Man ne dara laa jox sama àdduna, muy samay taay ba samay taay ba yu njëkk ya ak sama anniversaire si ses bi. Di wax waa internet bi tam, di wax ku bëgg Ouzin Keita internet bi tam ñu dindi ko. Am loo xam ne rafetul, ndax nit bu defee erreur yàgg bëggal doomu aadama, yàgg bëggal ñëpp, yàgg bëggal ñëpp. Am na yoo xam ne da nga koy ni ku lay sagal da nga koy sagal, suturaal ko. Ouzin Keita yàgg na bëggal doomu aadama. Man lu tax ñi ma lu tax avancement ba tey pour yërëm ay doomu aadama. Am site internet yoo xam ne mais woo Ouzin nee xama sa manager bi yenn saa ma daa ma non Ouzin Keita, man leen bàkk sama xarit la, ki ma kaa yërëm day woote ma yërëm ko. Am ñoo xam ne xamuñu yërmaane. Ay bu ñu gisee sa musiba nañ koy dugal. Ba si sama clip bi passé pourtant damaa def fuddan, ñu jël fuddan bi wax si wax ju rëy dugal si internet bi. Da yéen saa salaam gën na mi def doon fuddan. Waaw, fuddan dafa baax. Man damay fuddan ba tey, damay fuddan ma
Jaaro yi nga takk sa loxo yi yu bëri yii nii, mais xanaa.
Jaaro gàllaaj la, bàyyi wax.
Kii bi nu mu tudd sax, jaaro góor benn jaaro rek lañ ko may.
Non, gàllaaj la. Fii Sénégal boo gàllaaj dañ lay lekk. Dèjà ba ko démb laat paat nan ma.
Mais Ouzin, man waxuma la bar kii, mais pareeguñ ci jabar ji. Mais jabar ji anamu, da ngeen a divorcé wala la? Parce que sëy bu gaaw ak lan ngeen jote?
Nañ divorcé. Sama jabar njaago la, da njaago waroo tuub. Njaago boo tuubee mën na laa def lu bon, da bëgguma di ko lool, def ma dara, wax ma dara. Njaago boo tuubee sa mbokk mën nañ laa fexeel, da moom dafa bëgg Sëñ Saaliw.
Ndeysaan.
Waaw, moom mënut a tuub moo tax.
Mais mënoon nga ko jàppale.
Waaw.
Mu tuub comme que moom dafa bëgg Sëñ Saliou.
Ma kaay ma ñëw, dama bëgg dégg ma bëgguma njaago mere ma, ndax man am naa maam mankaañ, da man am naa maam mankaañ noonu si ni ñuy waxtaan. Bëgguma njaago mere ma, moo tax bëgguma dugg foofu. Am na loo xam ne kaa ngi koy jël, bëgguma njaago mere ma, da njaago yi ñoo ma yar. Man njaago si nàmpa na ma, du ma la nëbb. Sa sama yaay ba muy xale dama daan yóbbu ci kër njaago yi. Comme ñi seen papa njaago ni seen papa mankaañ. Ñi ndékki nañ sant fa sama yaay doon yoonu si ñoom mari ndékki. Njaago ñoom wala ñoom mari tendeng ñoo ma daan ñoo ma doon yoroon. Comprendre nga, yenn saa mari tendeng dama jox weenam ma may nàmp.
Boobu xale bu ndaw laa, moo tax man njaago yi yal na ma kon nga joolaay itam yal na ma dama lu ma wax damay wax dëgg lu tey bëgguma may njaago mere ma. Am ñoo xam ne bëgguñu nga tuub. Am ñoo xam boo tuubee mu leen laa fexe wala ñu defal dara. Moo tax tey ma bàyyi ko mu dem. Waaw, ba tey dara ñaaw, ba tey sama xel ba tey moom woo, maa ngi koy woo. Ñu ngi diggante, dara ñaawul.
Loolu moom nice na, macha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.